Yàlla musal ci ay góor jigéen, Yàlla na ma Yàlla musal ci ay guwin, Yàlla na ma Yàlla musal ci ay dulkat. Auzu billahi mina seytaan rajim. Yàlla na ma Yàlla musal ci ay góor jigéen, ndax li ma waxoon démb yëpp, Yàlla tey may na ma dëgg. Nee naa leen ay lobby góor jigéen ñoo rey ki nga xamante ne moo di Aziz Dabala. Très bien, yegg nañ, léegi nañ 100 000. Léegi nag dama bëgg ngeen tijji seen nopp yi bu baax, ngeen déglu ma. Lu ma wax duma ko waxaat ndax dafa guddi, damay wax li may wax, ñu dem tëddi ba suba ñu continuer. Yéen a ngi fàttaleeku démb li ma doon wax ba am ku dugg sama live di ma dagg naan ma waroo ci wax parce que xamoo ci dara. Lan laa leen waxoon? Waxuma leen woon Aziz Dabala ay góor jigéen ak ay giwin ñoo ko rey? Ngeen na ma damay fen, di ma reetaan, naa ma damay tuumalaate. Tey Papa naa kab bu weex jàpp nañ ko, ci rey bi la bokk. Anamu sax Papa naa kab bu weex, Papa naa kab bu weex. Mama Africa, ku wax lu mu warut a wax rek génnee ko. Tey moom kafuma te reetaanuma, dëgg fa neex Yàlla. Xàmmee ngeen kii Papa naa kab bu weex, ci rey bi la bokk. Ba ñu reyee Aziz Dabala ba ci 28 minutes, moom mii mooy faru Papa naa bi nekk Amérique. Tàccu leen, kii mooy faru Papa naa bi nekk Amérique. Góor jigéen bi ma doon attaqué démb, kii mooy faram, parce que da doon bañ ma wax ko. Kii mooy faru Papa naa bi nekk Amérique, suñu bàjjen. Kii mooy faram, ci faram yi la bokk. Xale yi yëpp moo leen jàngal nekk góor jigéen, moo leen di financé. Tàccu leen. Papa naa bi nekk Amérique, sama bàjjen, te mu ma doon saaga démba, di ma attaqué, bëgg ma bàyyi kaawu Aziz Dabala dem di xuloo jeeg moom, kii mooy faram. Tàccu leen. Ñoom ñaar dañuy déggante every second, every moment, every time. Kii mooy faram. Jàpp nañ ko sànq. Moom auditionné wuñ ko sax faf Yàlla, dañoo ñëw rek jàpp ko. Kii mooy faram. Kii mooy faru Papa naa bi nekk Amérique. Kii mooy faram. Kii jàpp nañ ko, mi ngi tudd Demba Mbaay. Góor jigéen bi tamit Mbaay la sant, xawma kan la nag. Góor jigéen bi nekk Amérique, kii mooy faram. Tàccu leen. Samay wax day guddee rek, mais du fanaan àll jamais, duma waxantu. Moo tax démb mu dugg ci ay, mu def live di bëgg di xuloog man, di ma xas, di wax ay wax yu ñaaw pour ma dévier affaire bi, ñëw ci moom di xuloog moom. Góor jigéen bi, kii mooy faram, mooy financé xale yi ci Sénégal, moo leen di jàngal góor jigéen, moo leen di dugal ci ay lobby, ndax loolu mooy tax muy am xaalis. Góor jigéenu Amérique bi suy boole ay góor jigéen di gën a agrandir famille góor jigéen, moo tax muy am xaalis. Li ma wax démba kenn waxu ko. Ba ma koy wax mu metti torop, ñu may attaqué, ngeen dem di tapoter, di partager, di dooleel ay góor jigéen. Xamal ne démba képp ku dooleel Mama naa Amérique, barki Seydina Muhammad, boo deewee doo tàlli ndax góor jigéen nga. Lu tax ñu rey ko fii ak suba ak gannaaw suba dinañ ci ñëw. Instant bi ci leeral yi lañ toll ak ñi ñu jàpp ak ñi rey. Kii ba ñu reyee papa, ba ñu reyee Aziz Dabala, dañoo génn 28 minutes après, dañoo génn di dem retirer dara ci compte Wave Aziz Dabala. Kii xam nga lan moo ko feeñal? Xam nga lan moo ko feeñal? Caméra de surveillance bi. Caméra de surveillance moo ko feeñal. Kii Demba Mbaye mii, caméra de surveillance bi mi ngi ci sol cap bu bleu.
Démb sama live bi, kii rek laa leen doon wax: xool leen ni muy noyyee, xool leen lii, xool leen lële, xool leen lii, xool leen lële. Boobu police génnagul, journaliste yi génnaguñu, waxaguñu dara lu leer. Kii mosul nekk ginnaaw raay, jàpp nañ ko, bàyyil fen, jàpp nañ ko, mu ngi nii. Nabou Leye tamit mi ngi garde à vue ginnaaw bañ ko dégloo ñetti yoon. Déglu nañ ko mercredi, jour bi dee bi amee, jour ba ñëpp yëgee ni que dañoo rey Aziz Dabala. Jour boobu woo nañ Nabou Leye, déglu nañ ko, après dañ ko bàyyi mu ñibbi. Aljuma, vendredi, woowaat nañ Nabou Leye, déglu nañ ko, après ñu bàyyiwaat ko mu ñibbi. Démba woo nañ Nabou Leye, bañ ko dégloo ba pare, nee nañ ci complice yi la bokk de. Wax dëgg fa neex Yàlla, waxoon naa ko, waaye leeru ma de. Vu que da ngeen di xaar comme ni ngeen xaaree kaawu góor jigéen yi, xaaraat leen kaaru Nabou Leye. Li ma wax benn pa, nee naa leen paaka yi ñu reyee Aziz Dabala Seras la jóge, parce que paaka yi ñëwee noonu. Jaw fara, bàyyil fen yow tamit. Paaka yu ñëwee noonu amul feneen fudul Seras. Ah, man de loolu laa gëmoon ni que Nabou Leye soxlawul xaalisu Aziz Dabala, waaye affaire yi doy na waar de, parce que Seydina Muhammad, affaire yi doy na waar trop. Leer na kay, parce que ñu ngi jàppagum nañ sept personnes. Ana ñi ma doon weddi? Damay laajte, ana ñi ma doon weddi? Fan ngeen féete? Fan ngeen toll? Ana ngeen? Yéen ñi ma doon weddi, seen duul yi nan ngeen ko mënee? Dama bëgg ngeen justifier ma seen fen yi ngeen doon den def démb, nan ngeen ko mënee ba man may wax ngeen di weddi, naan da ngeen di xaar police. Tey police mi ngi nii, jàpp na borom kab bu weex bi. Démb dama toog di leen ko décortiquer benn par benn, ne leen affaire bi borom ñaari tur yi ñoo rey, te Papa naa Amérique xam na ci dara. Te ñu ñuy jàpp ñëpp ay fecckat lañ. Ndeysaan, ndeysaan, ñi ñi ci jàpp ñëpp ay fecckat lañ. Affaire yi moo metti daal, barki Seydina Mohamed, dafa metti. Bugguma tooñ waa Pikine de, mais gis nga péretu màggal, képp kuñ fa rey ma noppi sax, parce que man moom dañuy dagg samay wax di ko yóbbu di ma duulal. Waaye xam leen ne Papa naa Amérique lim ma doon attaqué démb, dama laal sensibilité moo tax. Kii nee nag Awoush, quelle est l'autre fille? Ban autre fille? Comprendre ma ban autre fille ngay wax. Dëkk bee yëngu ci boppam. Temps dama réew parce que li may wax dañ koy vérifier, di ko vérifier, di ko non autre fille bi moom mënaguma leen wax wax dëgg Yàlla kan la, Sinon dañuy may jëlati rek di ma ŋawti ŋawtee naan dama bëgg, ndax dama leen ba ma leen waxee démb waxi Nabou Leye, dangeen maa ŋawti ŋawtee mel ni ay dëmm. Démb lu ma leen wax, ay jigéen la ak ay góor, loo leen ma wax damay fen. Tey jàpp ñu Nabou Leye, waxuma ci la bokk de. Papa naa Amérique mooy suñu bàjjen, jéegu Amérique bi, kooku mooy Papa naa Amérique. Man nag Nabou Leye, ñaanal leen ko Yàlla, bu dee ci la bokk, ah, dina bett sénégalais yu bari de. Bu dee ci la bokk, dina bett sénégalais yu bari, waaye bu dee bokk ci, ah, nañ ko ñaanal rek Yàlla defaral ko jàmm, parce que instant bi moom munoo weddil kenn, ñëpp ay suspect lañ. Xam nga sénégalais munoo wax di confirmer, dangay naan rek ah, bu fekkee ci la bokk. Xam nga boo leen nee Nabou ci la bokk, dañ leen naan non, dangaa soxor, dugg na fii, génn na fii. Danga leen di naan rek bu fekkee Nabou ci la bokk, dina bett ñu bari. Comme ça bu police génnee na ci la bokk, dinañ xam ne waxoon nga ko. Sénégalais kenn du kenn du kenn du kenn du, billaay dañuy naan da nga soxor. Te ñun Nabou suñu sista la, amuñu luñ koy soxoree. Garde à vue duñ la ko def te defoo dara. Bu fekkee dañoo bëgg sa sécurité, dañ lay booleeg ak ay garde du corps ñu garder la. Faaw mu dem ci kanamu procureur kay. Na bu koy instant bi nañ ko ñaanal rek Yàlla defaral ko jàmm ju bari, soxla na ko de. Affaire guwi nag, affaire góor jigéen moo amul sens. Yàlla def leen ay jigéen, yéen ngeen ne seen moroomu jigéen ngeen bëgg. Moo tax danaa leen wax benn affaire. Gis nga ñi ñi ci jàpp ñëpp kenn amu ci jëkkër, ñi ci jàpp ñëpp kenn amu ci jabar ci góor ñi. Billaay yow mi ko wax nii, lundi lépp leer, balaa lundi sax, après tabaski bi rek la nit ñi doon xaar. Mais Nabou bu ci bokkee loolu kaala de. Wala léegi Nabou bu ci bokkee dañ koy rey wala duñ ko rey? Damay laajte rek. Dama juum. Yéen kon li may wax yéen a ngi koy déglu attentivement nii. Dama juum ne tabaski. Bilaay Nabou Gueye, Nabou Leye moo ne na frère Aziz bi Papa naa Kurus xool ci salle de bain bi. Papa naa Kurus ci la ne moom dafa ragal a dugg. Nabou moo insisté ne ko tijjil salle de bain bi nga xool ba xam amul dara. Gis nga Papa naa Kurus dafa bëggoon setal Nabou ba far daf ko dugal. Xam nga rek bakkan dafa foor, bakkan dafa foor. Papa naa Kurus dafa bëggoon setal Nabou ba far koo dugal, far koo dugal ci biir nag, ci biir kàmb gi. Ndax warul woon wax ni que Nabou moo ko forcé pour mu tijji salle de bain bi ne ko xoolal ci biir. Waa damay laajte, ku rey ñu rey la point. Waa damay laajte, bu dee Nabou dañ ko yóbbu ci kanamu procureur ñu ne coupable, dina ñaaw de, gàcce googu. Gàcce googu, sama gàcce googu. Non, non, man moom ñi rey, je ne suis pas d'accord pour ñu tëj leen, mais awma xolu pour ñu rey leen. Bien vrai que lu ñu def dafa ñaaw trop sax, mais amuma xol. Te Nabou dafa am doom ndeysaan. Pour Dee Nabou bokk na ci, dina ñaaw de. Nabou bu ci bokkee, lu ñuy wax waa koñ ba? Sama ndey, man tiit naa sax. Allo. Subhanallah. Looy wax ni booy? Non. Maa ngi jooy sax. Billaahi, dama tiit ba sama rangooñ yi di wadd. Dafa avoué, dafa wax lu mu wax, lu mu wax. Oh, am naa lu ma metti, gàcce dina ma topp. Dafa avoué. Sénégalais yi dinañ am mbetteel de. Day taxaw. Looy wax nii? Mais moom lu ko jaral lii? Lu ko jaral loolu? Muy sama ndey. Non, lii kay xalaatuma ko. Ama dindi chargeur bi sax. Wuy téléphone ak chargeur, sama téléphone bi mun na exploser. Ndax instant yi sama xol baa ngi naan bëgg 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 bëgg. Yow lii sénégalais yi, barki Seydina Mohamed, attanuñ ko li. Yow lii sénégalais yi, yow sénégalais yi nga xam te dañoo am xolu yërmande. Depuis démb moom la ñuy jëlal paar. Ku wax ci moom mu ne la, ñu ne la danga seytaane, dulkat nga. Lu tax ngeen koy tuumaal? Non, man xolal bañ ko garde à vue laa xam ne affaire yi louche na, parce que police Sénégal duñ la garde à vue. Ah, parce que police Sénégal xam nañ ne sénégalais yi dañoo gaaw. Buñ la garde à vue rek, xam nañ ne nit ñi dinañ am benn soupçon, te moom nit ñi dañ ko bëgg. Barki Seydina Mouhamed, dama def léegi vidéo, ma ñaanal ko. Déglu ma rek, dama ko ñaanal pour mu rafet rek. Sénégalais yi dañoo mën dul, dañ may yóbbu. Non, xam nañ ne am na lu ma xam. Ba démb daf ma attaqué, te man tudduma turam de, dama ne papa naa rek, papa naa rek laa wax, mu attaqué ma. Gis nga, bi may wax te attaqué gu ma, am na ñoo xam ne gëmuñu ma woon, mais ba mu ma attaqué ci la ma ñu bari envoyé message WhatsApp. Oh boy, am naa lu ma metti, am naa lu ma bett. Depuis ñu ngi naan affaire bi, bu ñu waxee ñi nekk ci ginnaaw yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul. Ay fecckat.
Kat lañ ñoom ñëpp. Léegi beneen jigéen bi, kañ la ñuy dévoiler turam? Parce que kooku moom, bu ñu waxee turam, dëkk bi dina yëngu. Kon man tëjuma sama micro. Parce que Serigne Touba, xaw ma woon ni que sama micro bi dafa tijjeeku. Maman Africa moo bindal fii léegi "Ferme ton micro", ci laa ko tëj. Kii nu mu tudd sax, point. Man forcé ma la pour nga toog fi, génnal billaay. Ah, lii kay mënuma leen koo gaawee, lii kay mënuma koo wax, lii kay mënuma koo wax, wax wax ñu yóbbu ma. Démb ba ma waxee affaire góor jigéen ñi, yóbbu woo leen ma fi di ma fenal, ñu joxaat ma léegi benn information bu tàng jër, ma leen koy jox pour lan? Haven wala daal coquette, s'il vous plaît, ñi fiy bind ay yëfu dof yëpp, bu kii leen muté leen. Instant yi moom sama yaram dafa tàng, ku ñu muté rek mën nga génn live bi. Wax dëgg Yàlla, forcé wu ma kenn pour mu toog fi, am nañ lu ñu doy sëkk. Ku fi wax ay waxu dof, muté leen ko mu génn. Parce que yéen da ngeen yebaate. Waaye yéen Sénégalais yi, kaa bi bu génnee dina danse de, kaa bi bu génnee dina bizarre de. Xam nga affaire bi lobby la. Ah, man teemaa fay live bi, tiit naa de. Man nu may nalawee? Man tamit bëgguma mu bokk ci parce que Seydina Mohamed. Man bu ma sañoon kii lu ma wax nekk ay duul, parce que depuis démb, wax dëgg Yàlla, information yu leer naññ la may jox, ba pare tegal ma ci ay preuve. Mais li mu ma wax léegi nii, damay ñaan Yàlla ak barki safar gi, Yàlla na bu mu nekk dëgg. Parce que lii dina bett Sénégalais yi, dina rusloo ay famille, dina rusloo ñu bari. Barki Sëriñ Touba, lii dina rusloo ñu bari. Merci beaucoup. Dina rusloo ñu bari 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 bari. Te man loolu ñemewu ma ko wax, ñemewu ma ko wax. Li may rëy làmmiñ mën a wax yépp, ñemewu ma wax lii. Ah, man kay bañ ma waxee affaire bi, sama rongoñ yi dafa toog lu ma mësuta dal. Man gaawuma jooy, mais lii dafa metti. Yàlla na bu mu nekk dëgg, kii Yàlla na nekk di fen. Ñaanal leen Nabou Leye bu baax, soxla na seen ñaan de, soxla na seen ñaan de. Ay Khadija, yaa mën a topp kaa ban Sidi Diop, xoolu kii naan ma Sidi Diop. Sama bët bii mi ngi raf rek. Gis ngeen appel yi bi moom, damay tëj sama micro, duma ko fàtte.
Wuy sama ndey. Wuu, sama gaay, lii mun attanatuma ko ba suba incha Allah, suba incha Allah, ba suba incha Allah. Lii sama xol bi ci boppam moo ko attanatul, sama xol bi moo ko attanatul, barki Sëriñ Tuuba. Te du léegi appel bi ba mu duggee, wan neen naa leen ci suufu appel bi, ngeen xam ne appel dugg na. Parce que dama fi gis sànq ku naan réveil moo doon sonné. Man damaa am jotu réveil di sonné, may jël réveil naan damay wuyu. Yow mii nit nga. Sama gaay yi, ba suba incha Allah. Fecckat baa ngi ci biir, jaaykat baa ngi ci biir. Ah, yow bu ma dugal de, xaama coupé live bi sax balaa ñu may capture.